Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp di ziyaar ñëpp. Kii nag seen mbokku taalibe la, soxna Astou Boury Mbacké, dëkk Touba Daaru Minam. Maa am na tuuti lu may jàllale, fas yéenee wax ak président Macky Sall ak entourage am, ndax fi mu ne nii kuy wax rek ñoom nga war a waxal ay la yéwén. Ndax président, dama bëgg nga fàttaliku ne yow bala Abdoulaye Wade dàqee ngeen am jafe-jafe mu dàq la. Doomu aadama moo bëggul kuy néewal nit doole. Bañ la bëggee néewal doole, askanu Sénégal bi dañoo taxaw, 60% yi wala 70% yëpp ëlbatiku ànd ak yow ba teg la ci palais bi nga nekk président de la République. Kon président, dama bëggoon nga am compréhension bu toll ne xam ne nguur gudul nguuru Yàlla day daanu. Nga xam ne tamit garab ga la dara defum penc, law bi du ko gis ba di ko gor. Président, dama lay bàyyiloo xel sa entourage. Gis nga sa entourage bi nga àndal, li ma lay xamal mooy boo leen bàyyee xel Sénégal dina diig. Ndax bu fekkente ne da nga leen a bàyyi xel, ñu di la bëgg a sant loo xam ne seen intérêt bopp la, ñoom sa entourage, muy goro, muy doom, muy jabar, muy yeneen entourage yi la wër. Dama bëgg nga xam ne yow la la war ci ñoom ñëpp def nga ko. Muy kenn ku ci nekk say compte fees naa ki milliard. Ñu fas yéene nag yow weddi loola say wax, mooy yaa waxoon ni ñaari mandat ngay def dem sa yoon, te ñaari mandat yi mat na sëkk. Ñuy xalaat ñoom ne boo demee ñu am problème ñu topp leen ndax luubal nañ lu bari. Ñooñu ñoo ëlbatiku tey ne la forcément doo dem, di la wax loo xam ne dara du ci dëgg. Jël seen intérêt teg nag, xañ askan wi seen intérêt. Président, dama bëgg nga xam ne la woon moo gari. Nit boo jeexalee da ngay nangu. Gis nga 60% yàlla toppoon wala 70% yàlla toppoon ba teg la pale, ñooñu ñoo la woon gannaaw tey ànd ak Ousmane Sonko. Kon su ma sañoon président, dangay nangu, ndax teel a nangu day noppal doomu aadama, te bañ a jël sa nopp yi wékk ko sa entourage bi nga xam ne seen intérêt bopp moo leen fi bàyyi. Ndax dañuy bañ boo wanee gannaaw, bis boo jaaree ci grand porte bi dem sa yoon, soo ko defee ñoom ñu suux, dinañ am problème. Problème boobu la ñuy bañ ba bëgg laa jël utiliser la. Kon président, bul nangu utiliser giñ la bëgg a utiliser. Buñ la bëggee utiliser nag, nga bëgg a jël armée bi ak police ak gendarmerie wàcce ko Sénégal, lor ndaw ya nga xam ne ñoo la faraloon, ñoo la xeexaloon ba teg la ci palais bi, nga ëlbatiku jàmmaarloog ndaw yooyee tey ne la président fii lañ mën a yem ndax gisatuñ lu ñu xam. Nga ëlbatiku fa séenee jàmmaarloog ñoom, di faat bakkan yi, di tuur deret, bëgg a daaneel économie Sénégal. Te loolu àddina jaru ko. Président, maa ngi lay ñaan lu mu bon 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 bon, xëy na def nga fi loo xam ne mënees na koo joxoñ. Te président, bul mere kenn, merel sa entourage. Gi nga sa entourage bi la nga leen di sant defaluñ la ci dara. La preuve, Touba Mbacké ga ma dëkk munoo faa gañe. Man ak ñu mel ni man ñëpp dañ laa woon gannaaw, ndax li ko waral mooy sa entourage liñ lay wax du dëgg. Buñ duggee Touba, waxkat yi rek la ñuy topp ak ña nga xam ne mënuñu dara, dañuy dund ci politique, ñu sibile leen defe ne ñoo ca nekk. Buñ duggee beneen dëkk, yeneen sa yeneen entourage yi dugg ci yeneen dëkk yi, suñ fa duggee mënuñ seen liggéey, dañuy topp ña nga xam ne dara mënuñu ko, dañuy dunde politique, di ca séentu ay oto, di ca séentu ay kër, di ca séentu lu ne. Liggéeyuñu, taluñu ko, ci politique la ñuy dund. Ñooñu la ñuy topp ba daaneel la ci région yu bari, ñuy joxe ay faux renseignement ak di fen. Président, bul déglu ñooñu, te ñooñu rek ñu ci ëpp ñoo la wër, seen poche lañ yaakaar ak seen compte banque, di tabax ay immeuble, di gaare ay oto, jël nag rongoñu baadoola yi di ko siime seeni cere. Te président, xamoo ci loolu dara. Keroog bi ma la seetaanee ci journaliste bi mu di la poser ay questions, ni nga doon tontoo laa xam ni réellement li xew biir Sénégal xamoo ko, wala nga xam ni boog dangaa xool li la neex nga def ko, te fooguma loolu sax. Président, delloo si sa xel, nga xam ne askan wi 70% yi wan nañ la gannaaw. Amal sa fulla ak sa fayda, Nga tekki ndànk say jaajji te jaar ci grand porte bi dem sa yoon. Te bañ a indil jafe-jafe askanu Sénégal, bañ a indil jafe-jafe ndaw yi nga xam ne ñoo la faloon président. Man de ba ma gisee lu ma xamut, damaa tekki samay jaaj ji teg ko dem liggéeyi, ndax li ma gis xaw ma ko man Soxna Astou Boury Mbacké. Fen kese, lekk alalu jàmbur kese, di fen ci politique bi di teg, ñu lay joxi oto, di la joxi kër, di la financer, ngay fen di teg te munoo gañeel ki nga xam ne moom moo la fi teg, munoo koo gañeel. Man xawma loolu, man Soxna Astou Boury Mbacké. Président, neexul ba neexul, bàyyil Ousmane Sonko mu bokk, te nga bàyyi ñeneen ñi bëgg a bokk ñu bokk boo woloo sa bopp. Te nga tekki say jaaj yi te dem, ndax yaa waxoon ne doo toog, doo def troisième mandat, yaa ko waxoon de, yaa ko waxoon. Gis nga boo demee ba bëgg koo wax itam, bëgg a toog pour def troisième mandat, say ñooñ ñi la wër loolu arrangé leen, ñu bëgg la koo def loo yow, bëgg laa jël utiliser la, nga ne danga koy nangu. Soo demee ba toog, bàyyil ñi war a bokk ñëpp ñu bokk. Mais bul ne mukk kii suma jàmmaarloog moom daf may gañe. Waaw, buñ la gañee nga félicité dem sa yoon. Doonal gor, defal ni Senghor ba mu gisee lu mu xamut, xam ne ñii bëggatuñ ko defee, bàyyi Abdou Diouf dem. Abdou Diouf lu ne def na ko Ablaye Wade, waaye mosu koo tere mu bokk ay élection. Ba mu gisee lu mu xamut, ba mu jàmmaarloog Ablaye Wade, Ablaye Wade gañe ko, da koo félicité dem yoonam. Ablaye Wade mii tey nga remplacé, ba ngeen amee ay jafe-jafe, terewul la nga bokk ay élection, néewalu la doole de, terewul la nga bokk ay élection, dalaa bàyyi nga bokk ci élection yi. Ba nga ko gañee daf laa félicité dem yoonam, jaar ci grand porte bi dem. Président, royal ci loolu, bàyyil Sonko mi mu bokk. Mais bu xat geeg ragal gi lu mu doon ak moytu gi ak du fi bokke, lu ne ñu jël ko teg ko ci taabal ji, lu ne ñu jël ko teg ko ci taabal ji, tuuma ju ne ñu teg ko. Président, xanaa xamoon ne yaa may Sonko buzz. Ku bëggul woon Sonko ak ku bàyyiwutoon xel Sonko sax, yow yaa ko bàyyiloo xel nit ñi, parce que yaa koy topp ak say ñoñ di indi ay complications, di indi ay problème, te doom aadama yi bëgguñu ku néewal nit doole. Kon Sonko tey lu mu am yaa ko may, yaa ko jàpp di ko néewal doole yaak say ñoñ ba ñëpp fàq ànd ak moom. Kon assumé ko président, bàyyil Sonko mu bokk, su la gañee nga dem sa yoon. Lu métti métti métti, bu doon ñaari fan def nga ko lu baax Sénégal te kenn du ko fàtte. Waaye jëfin wii ma gis nii dana muur la nga defoon président. Loolu rek laa amoon ci lu ma lay jàllale. Wasalaam.